Salaamaaleykum mbokk internetu Dakar 92.com, mbokk internetu GRM TV, yéen ñu ngi fii si Parcelles Assainies, kër artiste bi nga xam ni kenn dootu ko présenté ci, Alé Dieng, artiste compositeur. Alé, salaamaaleykum.
Aleykum salaam Maxu, DJ Maxu, mon frère.
Maa ngi lay bàyyi nga nuyu ñi lay seetaan.
Waa, di la ziar, di ziar mbokku internet yëpp, di ziar mbokku waa Dakar 92, di ziar waa GRM
TV, yeah.
Voilà.
Muy groupe Rasoul Media TV.
Voilà, di leen ziar, waaw.
Waaw, bu fondation Kër Rasoul.
Boobu day loolu day boobu de mooy affaire boobu. Donc di leen ziar, di ziar Sénégal yëpp.
Jaajëf.
Voilà, di ñaan Yàlla liñ fiy wax am solo. Et puis Yàlla def ñu mën koo jariñoo. Mën ci am xéewal bu bari quoi.
Amin yàlla bi. Voilà, dañu tombeek jamono ji nga xam ni am na jàngoro bu dugg bu lëmbee àdduna, coronavirus wala ñu ni Covid 19. Donc depuis Chine ba léegi law na fu ne si àdduna, Sénégal jot na ba jamono ji ñu ngi si couvre-feu, ñu ngi nag si li nga xam mooy état d'urgence. Naka nga ko dundee, li nga xam moom mooy coronavirus bi, bi nga ko déggee ak bi mu dugg seek si biir Sénégal?
Waaw, en fait nag moom ñëpp xam nañ ni dafa bette moom. Bette moom bette na quoi. Seulement man nag, j'avais trop tôt dit que ni waroon nañ tëj frontière et tout, parce que man j'étais pas surpris que affaire bi un jour ou l'autre mu ñëw fii. Mais sérieusement parler, moom bett nañu, te comme ni ko gars yi di waxee, lu la bett mën la. Après nag, bon, il faut se confiner, il faut se confiner, c'est la loi du métier. Parce que aussi état bi bu ñu jëlee ay mesures, jël ay règles, jël ay trucs, c'est pour nous quoi, du pour kenn, pour ñun la. S'ils nous disent de nous confiner, voilà, de respecter le couvre-feu et autres là, de respecter les mesures pour la ministère de la santé yi nga xam ne moom la exiger, c'est pour nous. Seulement nag j'ai remarqué une chose, que sénégalais yi dañu xaw a manqué civisme. Dañu xaw a manqué civisme tuuti.
Xaw a manqué civisme moo tax tey jii artistes yëpp, defe naa ni ku si nekk tey yaa ngi sensibiliser, yaa ngi jël sa xalima ak sa xel ak sa xam-xam way composé pour wax nit ñi comportement yi ñu war a am. Récemment également tamit yéen def ngeen ko, je dirais pas les artistes des Parcelles Assainies, waaye de la banlieue. Allez.
Waaw, effectivement mu nekk initiative bu nga xam ni suma jeune frère moo ko am, Demba Guissé. Ma ko ci remercier bu baax au passage, parce que moom xëy na defoon na ci benn, bu ko neexoon mu def benn mu yamale ko ci boppam kese. Mais bi mu defee benn ba pare, il a voulu élargir. Élargir comment? En appelant d'autres artistes de la banlieue, parce que ñi ci bokkaat ñëpp, ils sont de la banlieue.
Absolument.
Et je crois que ni bokk na ci morceau yi nga xam ni ñoo dàq ci morceau yi, plein de sens et tout. Donc initiative bu rafet la. Et li ma ci gën a neex nag mooy événement yàgg na fi xew, gars yi def ay featuring, di def ay compil, ma suñu ci boole personnes handicapées yi. Donc moom mu ñëw, il a osé me prendre, il a osé prendre Mame Coumba, boole leen ci compilation boobu. Donc initiative la bu xam ne moom moo ko def, dama ko ci remercier bu baax a baax a baax a baax avec tout son staff quoi, parce que nag aussi bu ko neexoon bu bañ ko def.
Kon Alé, yow mosoo bokk si demee noonu comme mos ñu la boole.
Non, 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 man Parce que man maa ko d'habitude, man lu ma nit boolewul rek.
Waaw, bokkoo ci.
Bokkuma ci. Mais fii moom li may wax rek à chaque fois, Sénégal, Pape Niang mas na ko fex un jour ni le Sénégal ne nous mérite pas.
Te muy dëgg.
Nit ñi kon nag ñii di ko saaga, ñii di ko, parce que xamuñu fa muy waxee. Mais bu ne le Sénégal ne nous mérite pas, mooy vu le talent qu'il y a chez les personnes handicapées, vu la possibilité, xam nga, vu lu ñu am yëpp, te ils n'ont pas l'appui nécessaire wala le vécu nécessaire wala li ñu war a am pour mën a dund fii quoi.
Malheureusement.
Gars yi xeebel gi, xam nga, ñàkk wegeel gi, ñàkk ki, te gars yi li ñu mën dàquñu ñu ko, wala sax bu ñu leen ko dàqul.
Dëgg.
Mais malheureusement loolu dafa am. Donc man nag lu ma nit boolewul du ma ci bokk. Mais moom vraiment initiative boobu dama ko ci remercier, parce que nag ba ci Youssou Ndour ba ca ka gën a ndaw moo ko fi njëkk a def. Donc chapeau à lui.
Tey artistes yi am nañu coono, am nañu problème, ndax yéen ku wax seen métier, wax public, donc lépp taxaw na, muy production, muy lépp luy soirée, lépp luy événement. Yow noo koy dundee?
Waaw, très difficilement, comme tous les comme ñëpp, ah. Très difficile. Très difficile comme tout le monde. Parce que yow bul fàtte ni man je n'ai que ma voix. Par exemple am na ko xam ni moom mën na dem.
Am jëlal café gi. Ah, pour man la. Waaw, jërëjëf.
Am na ko xam ni moom par exemple mën na dem, bu deful musique, mën na dem def leneen.
Dëgg.
Yow par exemple boo doon def musique wala comme ba yab naa dem ba gisee wala yab naa Maam Góor. Tey Maam Góor bu deful musique, mën naa am beneen business bu mu def. Mais man sama voix rek laa am.
Dëgg.
Dama daan jouer vendredi, dama daan jouer dimanche. Donc bu ma joué tul, ça veut dire que nii dina rës ci man. Étant père de famille, étant l'aîné de ma maison, war di joxe dépense, añ, reer, ndékki, war a fay courant, war a fay ndox, c'est difficile.
Day metti.
Moo tax yàgg naa indexé ministère de la culture ak SODAV di leen ko wax. Ñun artistes handicapés yi bari wuñu. On doit pouvoir bénéficier d'une discrimination positive. Comment? Mooy bari wuñu. Yenn faveurs yi ñu koy defal.
Absolument.
Di ñu jàppale ci yenn affaires yi. Loolu dafa baax.
Wareef la.
Wareef la. Mais bu ma koy wax, dañ naan aale dafa bari wax wala dafa mën a kaas. Fekk na waxewu ma ko woon pour foofu. Tey mi ngi nii ñëw na. Artiste bu ko ci wax ak bu ko ci waxul yépp, ñëpp a sonn. Ñëpp a sonn. Parce que mënoo dëkk ci chaque jour nga yeewu, xaaral ma dem xool sama géer ga maxu. Maxu, il a d'autres chats à fouetter.
Absolument.
Mënoo suba nga yeewu, xaaral ma dem xool sama kii. Da ngay mujj obligé li nga doon yor moom ngay dugal di ko génne, te xamoo kañ ngay reprendre, kenn xamul fan lañ jëm. Donc lii moo tax ma leen daan indexé nan leen dañ ñoo war a gestu. Dañ ñoo war a gestu.
Mais tey yaa tudd SODAV, seen droit yooyu, est-ce que commencé ngeen ko fayeeku ba SODAV taxawee ba léegi?
Waaw, gars yi fay dem de, ñu ngi fay percevoir dara. Mais man personnellement, comme des fois boo demee li nga fay amee du bari. Bon, des fois à la fin yow doo gis, doo fa sax bëgg di bari tànk quoi. Mais moi je parle même pas des droits. Je parle par exemple de l'aspect social, parce que société boo gis maxu dafa war a am aspect social.
Ndey am.
Aspect social de par exemple diw feebar na nga faj. Diw dee na nga dëj wala nga jaale.
Nga jaale ko.
Aspect social mooy lan? Y a des artistes yu nga xam ne ñi ngi fii, c'est des handicapés. Yàlla wàññi na seen cër, ils ont du talent, mais ils n'ont pas les moyens pour pouvoir subvenir à tous leurs besoins. Qu'est-ce qu'on peut faire, nous, en tant que société, en tant que SODAV, pour pouvoir les permettre d'émerger? Qu'est-ce qu'on peut faire pour eux sur le plan social? Ñun bu ñu woowee dinañ la wax lan lañ bëgg, ñu jàppale ñu ci. Mu am beaucoup plus de discrimination positive par rapport aux autres, parce que tey par exemple bu dee beneen artiste bu woyul deful dara, moom mën na dem def beneen business. Mais man mun ma dem def leneen, musique rek laa am.
Mesure rek nga am.
Voilà. Waxee ak moom par exemple li may wax di fa bind ay lettres, di relancer, di relancer. Ministre bu ñëw fii bind naa lettre pour uniquement ça, pour nga jël ñu en audience, ñu wax la ce qu'on veut, nan nga ñu mën a jàppale. Par exemple mënoon na def benn fonds bu nga xam ne d'appui aux personnes handicapées yi nga xam ne ils font de la musique. Tey ku ci bëgg a def production, nga dem foofu lépp, nga def sa produit ba pare nga fay. Genre banque lay nekk. Banque bi di rouler entre ñun, nga xam ne ku ñu produire ñu produire suñu bopp, ku ñu produire ñu produire suñu bopp. Bu ñu amee ku ci feebar ñu mën la jàppale. Mais par exemple tu ne penses yow moom, tu ne penses ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ak ku feebar bay waaj a dee nga ketal ko, ak ku dee nga jaale ko. Non, am na ñeneen ñu fi nekk, c'est des artistes handicapés te bëri nañ, bëri wuñu.
Warul demee noonu.
Ñun bëri wuñu. Pape Niang mii, Pape Niang boo amoon tuuti jàppale tey jii indi na fi disque de platine.
Waaw.
Mais amul jàppale. Te il vieillit.
Waaw, c'est vrai.
Il vieillit. Tey jii bu nekkoon beneen dëkk ba tey kenn waxatu ko. Man sax xëy na man maay Baay Faal, man maa ci gën a ñàkk a xam dara man.
Voilà, donc allez, donc suñ ñëwee yaa ngi si toujours rek si ñi nga xam ni mooy les personnes handicapées yi am handicap, parce que handicap bi moom soi-disant la rek, ah, si xel la, ndax yéen xaaru leen kenn si lenn. Mais tamit Yàlla am na lu mu leen xañ. Voilà, tey feebar bi metti na, xamuñu kañ lay jeex ak yooyu. Gis ñu ngi ji dégg ay aide par ci par là. Est-ce que yéen gars yi xalaat nañ leen si yéen?
Waaw, man day ça fait sax l'occasion vraiment de dire tout haut ce que les handicapés pensent tout bas et dire tout bas, di tout bas, parce que amuñu fan lañ ko mën a waxee. Dañuy aide ni bourse sociale, ni carte d'égalité des chances. Carte d'égalité des chances yi, handicapés yi 15% lañ de la population. Un virgule et quelque ñoo ko ci am wala sax bu ko matee. Te ñooñ ñooy am ci bourse yi, ñooñ ñooy am ci aide yi ñuy wax nii. Te par exemple bu dee en France la, waxuma yow nga nekk fa nekk personne handicapée, boo waxuma nekk ci dëkk ba rek, yow en tant que dëkk ci dëkk ba nekk personne handicapée, da ngay day am luy jugee ci état bi di ñëw ci yow. Boo fa dëkkul sax da nga koy am. Ça devait être automatique. Les handicapés sont fatigués, ils sont très fatigués.
Parce que ils sont confinés chez eux. Am na ci ñoo xam ne métier bu informel lañ yoroon. Mooy c'est-à-dire dañ daan dem di liggéey, di ñii di defar ay dàll, ñi yor seen ay business. Loolu léegi déguerpir nañ leen. Am ñoo xam ne dañ doon yalwaan. Bu ñu yalwaanee ba pare ñëw dundalee ko seen njaboot. Ñooñu amatuñu loolu parce que dematuñu fenn. Te ils ont des familles ci seen ginnaaw. Mais ñoom koo jox danaan la même commission yi séddale ndimbal yeeg yooyu noonu bokkuñu ci. Te ñun ministère de l'action sociale et de la solidarité, xam nga mooy ministre bi séddale ndimbal yi, xaw ma ban ministère la. Nee na ñoom ni mu defee commission yi sax am na ñoo xam ne boolewuñ leen ci commission yi. Te loolu nag Jaaduwul.
jaaduwul.
C'est bien beau nga jàppale daara. Là je m'adresse aux citoyens sénégalais. Je m'adresse ñi nga xam ne ñoom la Yàlla may tuuti dara. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla may tuuti lu xam ne mën nañ cee suturla, parce que nag Sénégal am na ñoo xam ne Yàlla am na lu mu leen may. Je m'adresse à cela. Parce que fee moom liy am am na ba pare. Damay dégg ay association bu kii dem yóbbu ay masque ci ay daara, yóbbu eau de javel, xam nga, xool les diminuer, yóbbul leen ay affaires, yóbbul leen. Y a des associations des personnes handicapées ñu nekk fii. Y a des familles handicapées. Nañ xalaat aussi ñooñu, defal leen ay dons.
Absolument.
Yóbbu ci daara baax na trop. Yóbbu ci xool ka ko yellool nekk sa wetu kër te amul doole baax na trop. Mais handicapé bi Yàlla tëj ay cëram te amul fu mu ko laajee, moom tamit baax na trop. Maxu ñaan dafa metti.
Waaw, tàllal loxo.
Tey bu ma la woowee, waxuma sax yalwaan de, ñaan rek dafa metti. Tey bu ma la woowee, ñaan la. Boo ma mayee dinaa rus. Bu ma la bu boo ma ñaanee, bu ma la ñaanee mayoo ma, dinaa rus ndax xam nga sama soxla te defoo ma.
Te fajoo ko.
Te fajoo ko. Ñaan dafa metti, as gor mënta ñaan. Donc dañ leen war a dimbali, dañ leen war a ges. Donc je lance un appel solennel: képp ku dëkk ak personne handicapée, nga xam ne sa kër ak këram sore wuñu, jàppale ko te Yàlla tax. Te bul ci xaar leen ndax sonn na te xëy na mënu la ko wax.
Ñàkkul am na autorité buy seetaan vidéo bi. Est-ce que am na aussi tamit fu ñu mën a fekk, bu fekkee association lay, ay association lay doon, bu fekkee ni ay personnes yi nga xam ne xëy na mën na leen fekk fenn dimbali leen, ndax am nañ association yi nga xam tey jii wala ku jaar si yow wala si numéro bu ñu mën a joxe pour que ñoom tamit vraiment ñu mën a accessible, ñu mën a xam fan lañ leen di fekk?
Waaw, effectivement, man par exemple, man comme man dama bëri xame ci ñoom. Te chaque fois dama leen di fréquenter parce que lii sax effectivement ñoom ñoo ma ko yónnee. Ñoo ma ko yónnee ni ma loo ñu mën a alerter, loo ñu mën a waxal, nga waxal leen, nga waxal ñu ko.
Parce que yaa siiw.
Parce que man maa xëy na man maa ci siiw. Maa fi nekk xëy na actuellement nii man lañ fi gën a xam, xëy na fa sam baat toll. Ñoom seen baat àggu fa, am na loo xam ne mënuñu koo wax. Donc maa ngi ci association yu bëri nga xam ni membre honoraire laa fa nekk, membre d'honneur laa fa nekk. Comme appui aux personnes handicapées, membre d'honneur laa fa. RAFAS, rassemblement des fils d'aveugles, membre d'honneur. Donc am na association des personnes handicapées yoo xam tey boo leen woowee, wax leen nan ñoo bëgg, dañ leen a bëgg a jàppale, nan lañ leen bëgg a jàppale. Ci biir association yi am y a des nantis, mais am na ñu nga xam ne ñoom ci biir association yi soxla nañ ko. Ñooñu dañ la wax fan ngay mën a jaar pour mën leen a jàppale. Fan ngay mën a jaar pour mën leen a jaar. Vraiment ku ma woo rek ci sama numéro, am na benn numéro bi nga xam ne moom la ñëpp xam, 521 72 60. Ku ma ci woo rek dinaa la exactement wax nan la ñuy def ba nga xam ne di nga ko mën def don discret lii, xam nga, jàppale leen te Yàlla tax quoi. Parce que man je ne parle même pas de moi. Man xëy na man bu ma jaaxlee ba jaaxle, am naa sama quelques giir ñu nga xam ne ñi ngi fii ci ginnaaw di appuyer.
Ndeysaan.
Donc des fois y a des gens yu nga xam ne ay grand Doudou gars yi, Djibi Diaw, ah Keba Kanté, Medoune Sali, gars yi ñi ngi fi. Ah malgré que sax fépp la sikkim lakkandoo, mais ñooñu am naa leen. Mais am na ñu ko xam ne amuñu loolu, ils n'ont pas cette chance là. Ma ko des fois damay yeew nit ñoom ñi may woo. Parce que xam nañ sama numéro.
Ndeysaan.
Wala nit ñëw yow laay seet. Des fois billahi semaine bi passée dama yor xaalis, noonu laa yeewoo di ko Di ko joxe parce que dangay gis ku ñëw ne la dara nekkul sama kër.
Di ko joxe.
Billaahi wallahi taala.
Rawal rawal.
Di leen ko jox, di ko joxe, di ko joxe ba mu jeex, parce que man aussi mooy loolu noonu, parce que ñoom li ñu gis mooy mi ngi musique.
Ndeysaan.
Am na alal. Xëy na moom Yàlla mënal na bu ñu jaaxlee, donc ci man lañ jëm si. Te man aussi li ma mën rek mooy yónnee seen yëbbante, c'est-à-dire wax seen yëbbante ba keneen mën ma cee fekk ba ñu mën leen jàppale.
Sant Yàlla.
Loolu kese laa mën quoi. Donc vraiment di lancer un appel vraiment solennel, ku ci mën a jàpp daal tey bonne volonté nga jàppale les personnes handicapées. Bu ma sañoon aussi gouvernement bi, Aide bi muy def ni état bi mu wër handicapé yëpp.
État.
Mu bañ ko yemal rek ci ñi am carte égalité des chances bi, parce que am na ñeneen ñu ko gën a yittewoo fop te amuñu carte égalité des chances bi. Am na ñeneen ñu ko gën a yittewoo fop te amuñu bourse sociale bi. Te ñooñ ñoo gën a sakkan, ñooñ ñoo gën a bari. Loolu daal, c'est un cri de cœur que je voulais lancer ci Covid 19, parce que ñoom ñu ngi leen di sensibiliser. Quand on leur dit restez chez vous, ils restent chez eux. Bu ñu leen waxee bu leen yalwaanati, gisatoo rarement ngay dajeek handicapé muy yalwaan. Jumaa yi ñu doon yalwaan ak yooyu noonu yëpp tëj nañ ko. Donc amatuñ fuñ ne. Donc comme il reste chez eux nag, koo deg ci këram, dij ci këram, war Nga am loo ko mën a jox nag pour mu kii.
jox ko dara.
Loolu daal, c'est un cri vraiment que je devais sortir pour les personnes handicapées.
On va terminer avec un acapella, hein, naturellement, comme bu ñu la fekk c'est artiste nga, sa baat nga yor, am nga loo wax si li nga xam moom mooy son bi nga xam def ngeen ko, les artistes de la banlieue. Sa partition lan nga si wax, boo ñu ko mën a yëkkatil tuuti rek.
Aar sa bopp, aar sa waay, aar ki nga dajel, aar say nawle, aar sa bopp mooy protège-toi et cher citoyen. Corona bile moom de dafay lore, yow moytul, moytul, yow fagarul. Oh, jàngoro bile bàyyiwul benn réew. Jaajëf.
Jaajëf.
Kontaan nag bu baax ci yow. Kontaan ci vraiment Dakar 92, kontaan ci GRM TV, kontaan ci Fondation Kër Rasoul.
Dakar 92. GRM